Ki di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, Jo Wakam alias kon Issa Samb, turam dëgg, jébbal nañu ko kon boromam, mu nga tëdd nag ca sëgi Wakam yi. Levée du corps bi ci suba tey ji, njiitu réew mi président Macky Sall kon teewee na ko foofee, kon sargal na ko bu baax a baax, dellu si ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na ko ci wàllu kon aada ak cosaan. Bari woon it artistes yoo xamante ni ña nga fa ngir gunge ko moom Issa Samb ca këram gu mujj. Loo xew ca Bettenty loole kon mbir yi di ci gën di feeñ. Nee nañu 72 passager ñoom ñoo nekkoon ca gaal ga ca cëppaandaw la, gannaaw ba moo suuxee kon 21 ñoo ca faatu ak ñi nga xamante ni am nañu ca ay gaañu gaañu. Jëwleen ji ñu dénk wàllug napp gi ba mu fa àggee xam ne na ni ay mesures fermes danañu ko jël, rawatina ci sol gi ñu war a sol kon boobee gilet ca jéey jooje ak na mu demeek xëy na la ñu ca war a jàng. Am na koo xamante ni xam-xamam màcc na ci wàllu woowu, capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye moom la ñu ci dalal, directeur de la protection et de la surveillance des pêches, moom mooy gan gi ci xibaaru digg bëccëg bi. Commandant, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Ngoné, man tamit maa ngi lay nuyu.
Di rafetlu bu baax kon teewaay bi. Danañu dikk ci li nga xamante ni kon moom moo di yaatal gi ca kanam tuuti. Danañ waxtaane it élection yu am solo yi ci wàllug njàng mi, mu di gulet 32 organisation syndicale di bokk ci natt gi ñuy natt kon seen bopp. Nañu 95 000 ci jàngalekat xëy nañu doxantu ci yenn bureau de vote yi. Ñenn ñi gis ni sax dafa am sabotage ci wàllug organisation. Meneenum ndaje mu door bi yoon ci wàllu kon wérgu yaram, soins obstétricaux, rawatina ci liir yi door a juddu kon lépp nag ci dar dar urgence. Bu boobaa naka la ñu war a kon taxawee? Ndaje moom ubbi nañu ko, gynécologue yi ak yeneen spécialiste tout tànk yi ña nga ca des na ci dikk ci solo kon dajale leen fii kon ci moom la ñu xëyee. Ponk yaa nga kon mbokk yi nistut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu nuyu leen, rafetlu waat ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Moom mi di Issa Samb, jàppale ni kon jébbal nañ ko boromam gannaaw ba mu génnee àdduna démb, amoon lu toll ci 71 at. Jo Wakam kon xëyee nañu levée du corps bi ba nag ma nga tëdd fële ca sëgi Wakam ya. Ca boobee levée du corps, président Macky Sall ma nga foon, waaye it bari na artiste yoo xamante ni ñëwoon nañu gunge ko, rafetlu lu am solo li mu fi des ci jaar-jaaram kon ci wàllu aada ak cosaan. Mame Biram Diouf moo ñu fa teewaloon. Mame Biram, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni kon Mame Biram Diouf moomee kon génn na niñ ko waxee, artiste la boo xamante ni bari woon fu mu mënee, mu di kon plasticien, poète, dramaturge. Kon ay naataangoom ca boor yëpp kon xëyoon nañu fa gunge ko niñ ko waxee ca këram gu mujj. Levée du corps boobee am nag ci li nga xamante ni moom moo di kon teewaayu njiitu réew mi président Macky Sall. Yëf yi amee woon fële ca l'hôpital principal foofee kon la gaañ dajaloo woon laata ñu ko yóbbu, ma nga ca sëgi Wakaam. Mame Biram, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Ngoné.
Mame Biram, mu di moment yu am solo niñ ko waxee, mbokki artiste mi ñëwoon kon gunge ko. Jo Wakam ma nga kon tëdd léegi fële ca sëg yi Wakaam.
Jërëjëf soxna Ngoné, ni nga ko waxee, xam nga nag tiis la démb ba tey ba ñu yëgee génn àdduna ka nga xam ni mooy Issa Samb, ñu gënoon ko xam ci Jo Wakam. Xam nga nag tey ci suba fële ci hôpital principal foofee sax nga xam ni la wuy ji boromam démb. Kon tey ci suba ñu doon amel li di levée du corps bi, mbooloo mu takku teew fa, ay xaritam, ñi nga xam it mooy njabootam, ay am di jàmmam, waaye it kilifa réew mi, ndax it Macky Sall ma nga xam ni kon moo nekk ci bopp réew mi teew na fa, ñëw sargal ko, jébbal njaalam, jébbal njaalu askan wi, delsi ci dëggu ga nga xam ne nii moom Jo Wakam nekkee woon na ko, moo xam ci liggéeyam ak i taxawaay gi mu amoon ngir siggal Sénégal. Moo doonoon sax exemple, njiitu réew mi fàttaliku ko ne kon ndaw yi tey rawatina ñoom war nañ ko roy ci li nga xam ne nii moom la Jo Wakam nekkee woon ci ay liggéeyam, ndax kat fàttali na ko mu nekkoon ab sculpteur, doonoon ka nga xam it metteur en scène la, kon dramaturgie, waaye bindkat, ba tax sax ñi nga xam ni ñoo bokk ci biir association écrivain du Sénégal, président ba di Alioune Badara Bèye teewoon fu moom it yëkkati ay seede jëmale ci nga xam ne nii mooy kon Jo Wakam. Macky Sall président kon dafa del si te ba tey ci ay waxtaan yoo.
Xam ni sax defoon nañu ko ay at a ngi nii, mu teewoon ci ay artistes yu bëri ak it ay intellectuel. Mu fàttali ko ni ba mu gisee Jo Ouakam ak it kaddu yi nga xam yëkkati woon na ko, mu nekkoon nit ku ko doy, ndax kat dafa xame woon foofee humanisme, maanaam mu doon taxaw rek di dimbale nit ñi. Dimbali googee sax ña nga xam ne dañ kaa jege woon lool di dund ak moom saa su nekk, moo xam ña féete woon ay doomam ak it ña nga xam ne ay xaritam lañu woon. Tey jii seede yooyu yëkkati nañ ko, dëggal ko. Waaye ka nga xam mooy Alioune Badara Bey ba teew ci liggéeyi artistes yi nga xam ne ñu ngi koy amal, nee na Jo Ouakam bokkoon na ci la nga xam moo ko ñoroon, mooy tey ndaw yi seen liggéey gi ñuy def ñu gëm ko, te it bañ cee yàkkam ci dara, bañ cee jiital lu ñu mel ni xaalis. Kon gëm-gëm googee mooy tax la nga xam te ñu ngi koy yor seen liggéey ñu mun kaa am. Bañ ci noppee nag kon yóbbu nañu ko fa nga xam mooy cimetière bu Wakaam, ndax kat foofu kat lañ ko jébal suñu borom, denc ko fa ci at ba nga xam ni am na ko mu toll ci 72 at, soxna Ngoné.
Fos Wakam boobee kon ñu ko yóbbu, yàlla na sedd ci kawam, ñu koy jaale ay mbokkam ñi nga xamante ni ñoom la féete woon kon ci wàllu kon aada ak cosaan di beneen njaboot gi, waaye it réew mi yëpp. Dégg ngeen kon Mame Birame Diouf leeral yooyu nga xamante ni indi na ko ci ñiit démb la ci ëpp seenub lim gannaaw ba ñu faatoo jébal nañu leen seen borom gannaaw la nga xamante ni moom moo xew ca Bettenty di tiisu miti 20 jigéen ñàkk seen bakkan gannaaw bu gaal ko suuxee. Kenn ca ñoom ba tey ji kon gisaguñu ko, 51 daal di mucc ca lu ni mel. Leeral yooye nag commandant brigade bu Sokone moom moo ko indi. Wax na it ni gaal ga kon 72 ñoom ñoo ca nekkoon, ña nga amoon diggante 30 jàpp 50 at. Kon ñu teewlu ko ci kàddu yi nga xamante ni jibal na ko ci micro ndawal l'Observateur foofee ca Bettenty.
Ne taataan nañu ko léegi léegi, mën nañoo jàpp ne 20 nit ñàkk nañ ci seen bakken. Am na kenn koo xam ne nag ñu ngi koy wër, waaye ba léegi tegaguñu ko bët. Ñeneen ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu gaañu wala bokk mucc nañ ci, jàpp nañ ne ñu ngi toll ci 51 nit. Ci xayma daal li ñu mën a jàpp ci ñi nekkoon ñëpp ci biir gaal gi toll nañu wala ñu jege 72 nit. Liggéey bi nag mën nañoo jàpp ne def nañ ko ci ni ñu mënee, waaye faw ngeen xam ne Bettenty ak Missirah xaw naa sori yoo tuuti, ndax dig-digal bu gudd la. Traversée bi rek ngir nga def ko il faut nga jël lu mu néew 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 55 simili. Waaye nag mujjee nañoo yembal lépp ci njàppandalu ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu napp gi ci gox bi nga xamante ni si fi la ñu nekk. Ñun na xibaar bi sous-préfet Toubacouta moom moo ñu ko jox, te bi mu ñu koy jox boobu yaakaar naa ne 7 waxtu ci ngoon romb na. Ñi ci loru nag mën nañoo jàpp ne ñoom ñëpp ay jigéen lañu, ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Ci ñu nekkoon ci biir gaal gi nag mën nañoo jàpp ne ñu ci ëpp ñu ngi amoon 30 at jàpp 50, 30 at jàpp 50. Ci jigéen wérul boobu nag ngay wax, moom moo mujjee ñàkk bakkanam. Moom nag bokkoon na ci ñett ñi nga xam ne dañoo muccoon te ñu leen doon jéem a rawale ca Sokone, waaye moom dafa mujjee ñàkk bakkanam, daa mujjee ñàkk bakkanam.
Nga kon commandant Mamadou Lamine Danfakha ay kàddu Massoumène Thioub kon doon ko tekki noone. Wax nañ leen ko it ci ndorteelu kon xibaar yi am nañu ci gan moom capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye la ñuy dalal. Commandant, ñu lay nuyu yow it. Fàttali ni yaay direction protection surveillance des pêches.
Maa ngi leen di fay.
Mu di lu métti loo xamante ni askan wi kon rawatina fële ca Bettenty dund nañu ko. Dégg nga kon commandant Mamadou Danfakha ci condition yi mu dikkaat ci jéye ji bi muy am 72 personnes ci benn gaal, gaañaa ngi naan surcharge. Sa kàddu yu jëkk gannaaw la nga xamante ni xew dafa.
Jërëjëf. Dama bëggoon balaa may tàmbali nga may ma tuuti ma daal di jottali njaalu président de la République, njaalu premier ministre ak gouvernement du Sénégal yépp. Jottali njaal boo xam ne njaalu département de la pêche la bi nga xam ni moom la ministre Omar Gueye jiite. Te démb ñun ak moom ñu demoon ba Bettenty pour jottale njaalu chef de l'État ak peuple sénégalais yépp. Muy tiis bu metti. Bi ñu demee aussi ñu fekk leen ñi nga xam ne ñoo dëkk Bettenty, ñun fekk leen ci dignité bu am solo. Bi ñu ñëwee fekk nañ leen ñu nangu ndogal bi. Et muy lu doy waar ndax gaal gi, pour dellu si ci conditions yi nga doon wax léegi. Ndax gaal gi ci boppam amoon na 72 nit ci li ñu compté. Waaye gaal gi dafa yaboon tamit ay saaku yoo xam ne coquillage la def. Ñoom dañuy dem di wuti coquillage yi di ko indi. Donc biñ ko xaymaa daal ci xayma bu gaaw, Yaakaar nañ ni gaal gi waroon naa def lu war a mat 7 tonnes ci gaal goo xam ni xëy na 3 ba 4 tonnes waru ko weesu. Muy nag ñàkk a respecté norme de sécurité yoo xam ne moom moo yor lépp loo xam ne dafay daw ci géej. Parce que géej moom boo ci tegee gaal ak ni mu tellee ak ni mu mën a ni muy dawee ci géej, dafay laaj nga respecté yenn normes yi. Waaye loolu boo bëggee ci kanam tuuti mën nañ ci dellu si waat.
Mais mën nañu wax ni commandant du guléet, parce que xam naa bu ñu doxalee noonu yàgg nañu ko def, tolof tolof yooyu daan ci am. Qu'est-ce qui a été déterminant cette fois ba ñu agsi ci drame boobu?
Li ñu yaakaaragum ci enquête bi nga xam ne mi ngi nekk en cours, parce que enquête bi am na enquête boo xam ne gendarmerie da koy def, waaye enquête am na enquête boo xam ni moom la Agence nationale des affaires maritimes war a def, parce que bu amee accident en milieu maritime dafay laaj ñu def li ñuy wax une enquête nautique. Waaye daal li ñu jàppagum ci li ñu xam ne ñun dégg nañ ko ci bañ fa demee, bokk na ci gaal gu fees dell, fees ba nga xam ni romb na xëy na capacité bi nga xam ne mënoon na ko waroon na ko yóbbu. Dolli ci tamit géej gi xawoon na yëngatu, ndax ñun sax def nañ expérience bi démb quand même, parce que bi ñu jógee Toubacouta di dem Bettenty, am na ci côté yoo xam ni quand même géej gi dafay xaw a yëngatu. Am na ci côté yoo xam ne bu fekkee ne da nga fa jaar en basse mer, difficulté yi bari nañu trop, bari nañu trop. Donc en tout cas pour l'instant mënaguma wax avec exactitude lan mooy problème bi, waaye mën nañ ci am njort daal ci ne surcharge bi ci la bokk. Mën naa mu am problème mu météo, parce que quand même bi ñu fa jaaree même démb gis nañ ni que ngelaw li bari na trop. Mën na am aussi mu am problème mu humain, c'est-à-dire problème de maîtrise de la navigation. Waaye loolu lépp nag enquête bi nga xam ni waa Agence nationale des affaires maritimes ak gendarmerie ñi ngi koy def, xëy na moom dina ko leeral buñ ci tollee.
Maîtrise navigation boobu ngay wax boobu ci pour ñi nga xamante ni miinuñu boor yooyu, xëy na ndox mi yaa ngi wax ay marée basse ak yooyu, côté boobu nañ lañ fa war a mën a circuler xëy na ba bu amoon wala ñu sóor ko du ñu agsi fii tey?
Xam nga dex yi moom noonu la ñuy tëddee. Dex yi dañuy géej gi ndox mi daf ciy dugg di ci génn. Bettenty dafa nekk nag foofu zone boo xam ne dafa enclavé. Démb ñun pour àgg foofu def nañ 3 waxtu. Jugee Toubacouta jugee Toubacouta dem Bettenty.
Ci quelle distance?
Donc def nañ 3 heures de temps, parce que bi ñuy dem bay waaj a yegg Bettenty dañu fekk ñu toll ci marée basse. Donc il a fallu que quand même ñu def ndànk ci navigation bi, ki yoroon sunu gaal def ndànk pour mën a teggi, pour mën a xool fan la ndox mi am pour ñu mën fa jaar.
Donc il faut mu am benn xóot-xóot tuuti ci wàllu ndox mi pour gaal gi mën dem.
Donc waaw, d'ailleurs ñoom bokk na ci yi nga xam ne ñoom biñ fa jaaree tamit ak ministre bi, ñaan nañ ministre bi ñu dimbale leen ci, état dimbale leen ci pour que vraiment passe bi nekk foofu mooy fi nga xam ni fa la ñuy jaar ñoom di naviguer. Ñu defal leen ko ba nga xam ni baliser ko ba nga xam ni danañ fa mën a dugg ak plus de sécurité, di fa mën a dugg guddi ak bëccëg. Ñu baliser ko ba nga xam ne nañ fa mën a dugg guddi ak bëccëg, mën fa dugg aussi à tout moment. Parce que fi mu nekk nii vraiment dugg bi moom mi ngi neex seulement bu fekkee ne da nga ko xam dëgg ba pare mu nekk en pleine mer, c'est-à-dire bu fekkee ne géej gi fees na dell.
Mais jàpp nañ ni foofu duggulet gaal këpp fa, wax nañ ko ci année yi passé, lu mel noonu xewoon na fa. Ci wàllu matukaay yaa ngi wax wàllu balisé, lan lañ fa waroon a mën a def quand même ba tamit sóor ni fii zone la boo xamante ni à risque la, il fallait que ñu jël yenn mesures yi bañ a xaar tey ba beneen ci yéen yi.
Loolu sax dafa fekk nag ministère état daf ci commencé déjà depuis un certain temps, parce que état bi ñun déjà il y a 2 semaines, il y a 6 semaines de cela, ñun ak ministre bi dem nañ foofu doon def pose première pierre travaux yi nga xam ne moom la ñuy def pour dekkalaat ponton bi nekk Missirah. Bi ñu demee, ministre bi may na leen foofu plus de 250 gilets donc pour CLPA bi nekk foofu. État bi aussi may leen en même temps ay moteurs. Xam nga
Mais au-delà des gilets moteurs ci ay liggéey yu ñu war a def, parce que Ndar doon nañ wax ci brèche boobu yenn liggéey, tey jii Bettenty am na yoo xamante ni état do ko moo ko war a mën a liggéey ci wàllu woowu quand même pendant autant de temps gannaaw li njëkk a xew ba lii yegg si war quand même.
Dëgg la, am na liggéey yoo xam ne dañ ko war a def, muy liggéey yi nga xam ni mooy balisage, mooy dragage. Mais du liggéey yoo xam ne da ngay tëb tey jii rek entamé ko. Mais dama bëggoon quand même dellu ci li nga xam ne ay effort la yoo xam ne dafa am solo, parce que bu fekkee ne tey jii am na noo xam ne dafa am xëy na loo xam ne waxuloo ko ci reportage bi. Mooy que ni quand même ñi nekkoon ci gaal gi yëpp du ci kenn koo xam ne soloon na gilet.
Xam nga loolu lu am solo la, parce que gilet quand même da lay dolli ay chance de survie.
Ñu ngi koy wax ci titre yi ba mesure ministre bi dinañ ci ñëw ni dana ci jël ay mesures fermes.
Voilà. Donc moo te boo fekkee ne dañu jël ay gilet quand même mettre ko à disposition à un prix boo xam ne quand même c'est un prix assez assez modique, 2500 francs le gilet. Donc ñoom boo dem booy seet sax ci seen bopp, ñoom du xëy na ñàkk nañ gilet yi, mais nit ñi ci seen bopp ñoo ko dul def ci seen xel di ko yóbbaale bu ñuy dem. Loolu foofu la ñaax bi nekk, foofu la di leen ñaax nekk, c'est-à-dire ñuy yóbbu gilet bi nga xam ne jënd nañ ko, ñu koy yóbbu géej, parce que quand même état mettre na à disposition des gilets suffisamment.
Mais est-ce que ñu ngi woon ak gilet yooyu? Comment?
Yoruñu ko woon malheureusement.
Non, c'est ça, yoruñu ko. Bokk na ci ñoom seen tradition, jàpp nañ ne xëy na île la, donc miin nañ ndox yoo xamante ni dañu jàpp ni duñ ci du ñoom ñoo ci war a des, ndax presque fa lañ dëkk, fa lañ juddoo ba fa la ñuy màgg. Donc ay gilet yooyu bokkul tellement ci seen culture.
Waaw, ñàkk a boole gilet ci culture mooy defe naa njuumte bi gën a mag, ndax boo gisee même gaal yi nga xam ne moom la ñuy wax gaalu saxaar, muy ñi nga xam ne dañuy nekk ci gaal yu mag yi, gaal bu mag boo ci dem day am gilet yu doy sëkk. Non seulement dafay am gilet pour nombre d'équipage bi nekk ci biir, mais dañ ciy dolli sax benn pourcentage ba nga xam ni bu fekkee ne gaal gi dafa am ay problème, ku nekk da nga mën a am benn gilet. Donc ñoom nécessairement dañoo war a am gilet, parce que géej moom un amul bànqaas, yow maîtriser wuloo météo bi. Même bu fekkee ne pêche artisanale lu am solo dañ ko ci def ci joxe météo, parce que météo bi heure bu amee problème ci météo bi, ñun dañ leen di envoyer message. Donc ñoom dañ koy jot, Sénégal gi yëpp ñooy jot SMS di xam ne que ni météo bi baaxul ci bii gox ak bii gox. Donc
Dégg démb ñu ngi dégg Latif Coulibaly di wax ni surveiller leen du yomb bu ñuy départ ak yooyu. Yan mesure la ñu war a teg quand même ba xëy na bu gaañee di dugg mu leer ni gilet yaa ngi fi, ñu bañ a topp ci ni ñu koy waxee wàccit bi, parce que béy wey na mbuus, lii xew xew na, metti na, mais mesures yi ñu war a jël auparavant, chaque fois bu jël amee ñu ni mesure ferme, mesure ferme, mais ci application bi dafay des.
dëgg loolu Li bi ñu fay jógee démb, ministre Omar Gueye mi ngi wax gouverneur bi pour mu convoquer benn CRD nu mu gën a gaawee sur la sécurité de la pêche, du transport maritime dans les îles. Muy loo xam dafa am solo. Xam nga agent des pêches yi moom mënuñu contrôler loolu yëpp parce que bariwuñu pour def ko, mais il faut gendarmerie, il faut police, il faut ku nekk dugal ci loxoom pour ñu mën a contrôler li nga xam ni mooy transport maritime yi ci zone yooyu.
Est-ce que CRD comment naaj?
Parce que ay zones yu enclavé lañ yoo xam ni mënuloo contrôler la fay am yëpp. Mais li ci am na loo xam ne aussi lu ñu war bañ di fàtte la mooy sensibilisation bi nga xam ne ñu ngi koy def pour di leen di ñaax aussi ñuy sol gilet bi, parce que foo xam ne mënuloo fa teg, parce que ci ginnaaw nappkat bu nekk mënoo fa teg agent, ci ginnaaw nappkat bu nekk mënoo fa teg gendarme. Li ñu mën di def rek mooy di leen di ñaax pour que gilet yi nga xam ne ñu ngi koy teg suffisamment à leur disposition, ñu koy yóbbaale bu ñuy dem géej.
Mais CRD bi nga junj léegi, est-ce que li fi jot a romb yëpp ci ndaje quand même waroon na mën a jël en compte sécurité au niveau des îles? Est-ce que ça pas être une réunion de trop ou bien parce que pour man li ñu fi dara wax ci wàllu gilet yooyu quand même waroon nañ mën a dépasser waat di daje encore pour xoolaat benn mbir.
Mais Du ko nekk, parce que quand même approche bi ministère bi teg actuellement pour jël en charge la sécurité de la pêche artisanale, approche bu stratégique la, approche bu am solo la. Parce que nii ñu toll nii actuellement, ñi ngi def ay tests sur la géolocalisation des pirogues, c'est-à-dire fexe ba nga xam ni gaal gu ci nekk, fu mu mënti nekk ci biir géej, ñu xam fan la nekk, bu amee tolof tolof ñu mën ko dem jàppale. Actuellement ñi ngi nekk def nañ ci benn pilote boo xam ne dañ ko doon def ak UICN, boobu pare na. Tey ci ngoon dañuy def réunion d'évaluation bi. Ñi ngi def beneen deuxième test ak beneen pilote boo xam ni ay benn start-up boo xam ne ay jeunes sénégalais ñoo ko créé pour proposer ñu une solution pour cela. Donc ñi ngi ciy liggéey, liggéey bi sotteegul comme ni mu waree. Moo tax il faudrait que quand même ñu xam ne que kaaraange nit ki, ku ci nekk yaa koy sàmmal sa bopp. Donc état mën na créer cadre bi, jël Jël disposition yi, tegal la li nga xam ne moom ngay soxla, xool wax la naka la gaal gi war a tëddee, ñan ñaata nit ñoo ci war a nekk, gaal gi buy dem, capitaine bi ban qualification la war a am, ba nga xam.
Mais faaw nga jiitu ko ca.
Mais yow ci sa bopp, yow mi nga xam ne maay dugg ci gaal gi ba am sama gilet, man su may dem maay jël sama gilet yóbbaale ko. Loolu mooy fayda, te loolu xam nga kenn mënu cee forcer kenn.
Maa nga
Nit ku ci nekk yaa koy defal sa bopp.
Dinañ ci dellusiwaat ndax ministre wax nga ko de la pêche àdduna ci ak mesure ferme yi mu ni kon danañu ko ca jël jamono ju ngeen àndee, ndax yaa nga woon ca délégation ba démb ca Bettenty. Ministre Omar Gueye kon indi ca yooyee leeral ak Ibrahima Diamé lañ ci àndal ak Amadou Ba ci caméra bi.
Ci turu président Macky Sall, ñu ngi leen di jaal jëye ji nga xam ni moo fi am démb ci guddi, te 21 bakkan loru ci. Am tamit ñoo xam ni mat nañu daanaka 50 yoo xam ni sowe nañ leen. Président wax ni bu ñëwee ñu jël jaal bi teg ko ci loxo monsieur le maire de la commune, Pape Seydi Dianko. Président mi ngi jaale askanu Bettenty yépp ci li nga xam ni moo am. Mi ngi koy métitlu, di bokk ak yéen tiis bi ak naqar bi. Tiis bu metti la, Sénégal yépp a ko mettitlu, rawatina nag président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, nga xam ni moo jaboote ñépp. Ñuy saisir occasion bi pour ñaax tamit askan wi yépp, du waa Bettenty rek, mais ñépp ñi nga xam ne dañu jël gaal, waaye nañu góorgóorlu ñu jël ñu sol tamit ay gilet de sauvetage pour sécurité bi. Gilet yi commandé nañ ci yu baree bare, at mu jot ñu commandé ci 20,000 gilet. Bi nga daan jar 1000, président ni déedéet, nañ ko def 500 léegi pour que ñëpp mat cee jot. Waaye borom gaal yi nañu fexe am gilet yooyu.
Ñu taxaw am gilet yooyu. Ministre Omar Gueye kon ca Bettenty, maire bu kon Toubacouta it moom wax na ca, nee na dafa bëgg Bettenty ñu def ko commune, waaye it dragage bras de mer boobee naka noonu ci wàllug wér-gu-yaram mu am kon poste de santé. Pape Seydou Dianko lii la wax.
Pour Bettenty nag jot boppam, parce que enclavement bi dafa métti. Boo xoolee, pour nga am benn kayitu juddu, da nga fay 200 gaal, fay 200 ñëw wàcc oto, fay 200, muy 4000 francs pour benn extrait de naissance. Kon tey loolu muy jooy ci Bettenty, monsieur le ministre, bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci. Li am tamit, ku ne xam ne bu gendarmerie amoon fii, poste de sécurité am fii, danañ mën a jël ay mesures wala ay matuwaay. Ministre, Bettenty nag soxla dara gaz pour ñu am canal boo xamante ni heure bu la neexee nga dugg, heure bu la neexee nga génn, parce que y a problème à Bettenty. Parce que li am fi tey, urgence bi am démb pour ñu évacuer nit ñi ñu génn, posé na problème. Parce que nag comme ndox mi kenn mënu koo imposer, ñu ngi lay ñaan, monsieur le ministre, comme yow yaa yor domaine pêche maritime, loo ñu mën a dimbale pour ñu draguer Bettenty, ndax canal bi mën a xóot, ku bugg a dugg si Bettenty mën a dugg, ku mën a génn soog a mën a génn. Nañ tamit ndimbal, parce que li fi jógee tey ci ay bakkan, seen borom kër yi mootu ñoo dem liggéey, dinañ toog un mois seen kër di xaar ay nit ñuy fay ñëw di jàll ci. Toutes les îles di Gandoul fii ba Banjul, amul benn gaal bu teerul fii tey jàll si.
Mangook ministre de la pêche ak kon maire bu Toubacouta. Fàttali ni capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye la ñuy dalal. Capitaine, kon démb niñ ko waxee, yaa nga fa woon fekkee lii. Am na yoo xamante ni ñoom junj nañ ko askan wi, mais tey jii ci wàllu xëy na xoolaat doxalin yi, est-ce que tam vous avez les moyens? Wax nga am na yu bari yu ngeen sumb, mais ci wàllu nit ñi, yaa ngi naan sànq fu gaal nekk boo amee tolof tolof ak loolu ngeen sumb ñu ñëw wàllu leen, mais est-ce que suffisamment de personnel aujourd'hui tey nekk nañ fi?
Question bu am solo la. Xam nga, suffisamment de personnel quand même, c'est trop dire, parce que suffisamment de personnel mooy équiper poste yi yëpp, équiper services départementaux yi, équiper lépp. Te même loolu boo ko defee
Complet sax, mais au moins bu dara xewee rek ñu sentir ni gaa ñaa ngi fi.
Même loolu boo ko defee, xam nga ñoom seen liggéey du peut-être c'est prendre l'information, relayer ko ci service de secours yeeg yooyu. Te loolu quand même am na. Je pense que accident bi mu amee, très rapidement les services de secours ont été présents, les secours ont été présents. Personnel bi bu pour man du problème bi ëpp solo ci lii nii, du moo ci gën a mag. Li nga xam ne moom lañ ko war a, moom la ñu war a régler. Li ñu war a gën a régler mooy sensibiliser nit ñi, mooy conscientiser sunu mbokku nappkat yi, muy fu ñu mënti nekk nag, conscientiser leen ci mbirum kaaraange, ba nga xam ni kaaraange gi du affaire état d'abord, kaaraange affaire nit ki la d'abord avant muy nekk affaire état. Man damay sàmm sama kaaraange d'abord balaa may sàmm, balaa may bàyyi état di ma ko sàmm.
Mais bu weesoo sensibilisation quand même, il faut que ñu jël ay mesures yoo xamante ni dana tax gars yi xaw a sóor li leen ci mën a fekk. Tey jii capitaine gaal bi, benn gaal bu war a def, boo def 72 personnes ba jëye ji am ci, nga lor ñu bari.
Y a une responsabilité, bien sûr, y a une responsabilité. Comme ni mu amee responsabilité su fekkee ne da ngay dawal oto, oto bi def accident, noonu lay amee responsabilité su fekkee ne da nga def accident ak Gaal nga nekk capitaine gaal, gaal gi def accident.
Moom am na lu ko ci mën a fekk jamono yi.
Moo tax ma ni la gendarme yi ñi ngi def ñoom tamit seen enquête. Li ko ci mën a fekk, gendarme yi ñoom dinañ ko définir. Mais xam naa ni daal boo yabee gaal goo xam ne, parce que gaal dafa am aussi lu mu war a am. Gaal dafa am liggéey bi mu war a def, dafa war a nekk aux normes, am permis bi war a tax muy liggéey liggéey boobu, respecter les normes de sécurité, ba nga xam ni bu fekkee ne am na jafe-jafe ci biir enquête yi, dinañ mën a xool yooyu yëpp. Su fekkee ne capitaine bi moom moo def erreur bi war a tax, ñoom gendarme yi dinañ ko définir ak ñi nga xam ni ñooy def enquête nautique bi. Su fekkee ne du noonu it, ñoom danañ wax kan moo fautif dans cette histoire. Mais je crois que ni quand il y a mort d'homme, naturellement il faut mu am une enquête et qu'il faut constituer les responsabilités.
Dans l'urgence, pour sécurité nit ñi nga xamante ni ñi ngi dem di dikk ci ndox mi, lan lañ war a def?
Mooy respecter les normes de sécurité. Gaal yi bu ñuy dem, ñu yàpp suffisamment de gilets, respecter les normes de sécurité et que agents yi nga xam ne ñi ngi sur le terrain, qu'ils veillent au respect de ces normes de sécurité là et que dafa am législation en la matière. Am na législation. Gaal yi benn waru cee jóge ci quai yi su fekkee ne yorul gilet de sauvetage.
Ku koy surveiller loolu?
Xëy na suñ ñi nekk pêche yëpp, direction yëpp, mais problème bi mooy manque de personnel bi nga doon wax mi ngi ci.
Lu tax yenn saa yi muy demee neneen?
Mais moom laa lay wax encore, man du ma xaar kenn di ñëw di surveiller ndax yor naa gilet pour ma yóbbaale gilet, parce que yóbbaale gilet bi defaluma ko ki may surveiller, sam bopp man laa koy defal. Yóbbu gilet bi defaluma ko ki nga xam ne moom may surveiller, mais sam bopp laa koy defal. Surtout que ni gilet yi disponible nañ, ñoom wóor na ma ni am nañ ko, parce que bi état dalee joxe gilet yi ñu subventionné ak léegi, boo ko xaymaa, liñ ci joxe ëpp na fuuf li nga xam ne xëy na xayma nañ ko ci ay nappkat ci biir Sénégal.
Mais xëy na fii ñoom li ñuy sóor mooy lu jóg ñu jiñ ko, teg ko ci ndogalu Yàlla ba pare gaañ itam dugguñu ci gaal yi noonu dañuy fay. Donc xaalis bi moo leen di xëy na intéressé au début, loolu mooy tax yu bari ñu koy tegee ni ki bëgg a dem tamit yàkkamti yàkkamti goo xamante ne du jàpp ni fees na, war naa mën a xaar leneen.
Mais D'accord naa ak yow, te moom la ñuy gis actuellement ci transport en commun yi, ci oto yi. Mais moom laa la wax, war mënta continuer noonu, mënta continuer noonu. Il faudrait que ñu arrêté, te ku ci nekk nga jël sa responsabilité fa nga nekk, administration jël responsabilité en tant qu'administration, suñuy partenaire ci napp gi muy CLPA ak yooyu, ñu jël seen responsabilité, aider ci administration, parce que ñoom aussi il faut ñuy dugg ci liggéey boobu noonu par la sensibilisation. Et puis ñoom ak ñi nga xam ni service des pêches yi la ñu bokk, muy DPSP, direction de la surveillance et de la protection des pêches, te nga xam ne ñooñu fa représenté ak direction des pêches maritimes représenté ñu fa, ñu jël seen responsabilité sur place pour que quand même les normes de sécurité ñu koy respecté, ndax am na ay textes yu koy définir ba nga xam ni kuñ ci koo xam ni jàpp nañ la nga amuloo gilet, mais doo jógee ci quai bi, wala boo ko defee tamit ñu teg alamaan bi nga xam ni moom lañ prévoir ñu teg ko ci sa kaw.
Mangoog leer na, ñu kon fexe ba loole lépp ñu koy jëfee, xëy na bu boobaa jéye yu mel nii dana fi gëcc. Gërëm ko commandant, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Man maa leen di gërëm.
Fàttali ni mooy capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye, directeur de la protection et de la surveillance des pêches, moom lañ doon dalal ci xibaaru digg bëccëg bi, doon dellu si ca la xew kon fële ca Bettenty, jéye joojee ba 21 soxna ñàkk ci kon seen bakkan. Ñu gërëm ko ci disponibilité bi. Wax ci 32 organisation syndicale yoo xamante ni ci wàllu njàng mi kon la ñuy féetee, toll nañ ci 95 000 ci ay enseignants yu bokk ci élection de représentativité yu ñuy nattee kon seen bopp. Organisation boobee ñenn ñi kon di ko sax joxoñ baaraamu tuura tuma dem ba ci wax wàllug sabotage. Aminata Mbari Sow. Aminata.
Oui, maa ngi lay déglu, soxna Ngoné.
Aminata, kon ñu ngi lay nuyu, yaa ngi ci téléphone bi. Yi élection kon mënees nañoo wax ni guléet la nga doxantu kon ca yenn béréb yoo xamante ni gaa ñi foofee la ñuy wootee. Loo ci nimiku, rawatina ci wàllu kon organisation boobee ñenn ñi doon naqarlu?
Organisation boobu nga wax, ci loolu la ñuy ñëwaat, ndaxte syndicaliste yi yàgg na li ñuy ñaan ñu amal élection yooyu le, waaye ci ñaari bureau de vote yi ñu dem, jàpp nañ ne sax complication, maanaam lépp jaar na yoon, waaye lu ci mel ni ci lycée Kennedy moom fonctionnement bi demeewul noonu, ndaxte ay côté midi la élection yi, la vote bi daal di tàmbali. Donc retard bu mag a mag moo am foofu. Li ko waral nag mooy bulletin yi nga xam ni enseignants yooyu la ñu war a tabb ngir ñu mën a choisir seen candidat moo yéex a ñëw. Leneen li ñu mën a jàpp tamit mooy candidat yi daal dinañu takku. Bu ñu jëlee ci lu jëm ci wàllu mooy jàngalekat yi nekk ci collège yi ak lycée yi, toll nañ ci 24 candidat ñi bokk ci élection yooyu la. Ci wàllu préscolaire ak élémentaire bi nag, toll nañ ci 27 ci ay syndicat. Ñoom ñëpp nag ñu bëgg ay enseignants wala ay professeur ñu voté leen, su ko defee ñu mën a xam ñan ñoo mën a toog ci table des négociations diggante gouvernement bi.
Ak syndicaliste yi. Élection de représentativité yooyu nag guléet la, mu doonoon lu ñu doon xaar bu bëri ci wàllu njàng meek njàngale mi fii ci Sénégal.
Est-ce que Amina sentir nañu jàngalekat yi ñu ànd ko nag benn njaxlaf ngir yi élection sotti ba daal ñu bari mën caa bokk, rawatina ci wàllu crédibilité mu gën a taxaw?
Ba bi may jógee fële ca bureau de vote yi nekk ca lycée Blaise Diagne, bëriwul woon ay jàngalekat yu ñu voté. Nee nañu nag peut-être li ko waral mooy ñu bëri ci enseignants yi ñu ngi instant bi ci cours yi di def, ñu ngi ci classe yi di def cours. Donc nee nañ peut-être fii ak ngoon du ñàkk ne ñu ñëw voté, parce que boo jëlee limu lu toll ci 2000 ñu inscrire ci liste yooyu le, li ci ñëw voté matul sax 50, mooy heure bi ñu demee foofee ci lycée Blaise Diagne. Beneen école aussi bu nekk ci Médina, lu toll ci 35 enseignants rek ñoo ñëwoon voté ci lu ëpp 300 inscrits ci liste électorale yi ci fichier bi. Donc ci matin bi bëriwul woon engouement, mais nee nañu fii ak ngoon fekk ñu génn classe yi, du ñàkk ne professeurs yi ak yeneen jàngalekat yi ñu ñëw ngir participer ci élection boobu be.
Bu baax Aminata Mbaare Sow kon moom moo ñuy toppal yooyee élection ca Tëngéej. Nag gaa ñi daal ñu ngi bëgg ñu mobiliser wu SELS authentique foofee xamle na fa ne it na dana dem ci bureau international du travail kalaame ministre bi ñu dénk wàllu ko fonction publique. Dinañu ci dellusiwaat kon ak seeni responsable ci suñu yeneen i édition. Ñeneen ñuy xultu ak ñaxtu, émigré yi jóge cosaanoo ca Bakel jàpp Kanel, ñoom nag douane sénégalaise la ñuy joxoñ. Nee nañu dañu leen di koppartu ci loo xamante ni teguwul yoon, ñu bëgg nag mu dakk. Ibrahima Kamara.
Moodu Moodu yi ne France cosaano diwaanu Kanel daje ngir ŋàññ ni douanier yi di jëflante ak ñoom sa réew ma.
Da nga doon romb fële, douane wàccee say bagage, ubbi say valise, nee na nga fay temps, mun na nekk 50,000, mun na nekk 100,000, parce que da nga am portable wala da nga am ordinateur bi nga xam ne amoo facture, ñu la koy ñu jël ko. Wala boo leen fayee seen xaalis bi, kenn du la jox reçu. Loolu ñu xam ne kooku sàcc la. Nit ki na wax dëgg, loolu sàcc la, jaaduwul.
Am ab délégation bu ñu yónnee woon foofu ngir mu dox mbir mi, wax ak autorité yi sa Sénégal.
Ñun tey fu ñu nekk ne dañuy prêt pour dimbale état bi sax, nguur gi, ñuy tabax ay poste de douane ci frontière bi, maanaam booru dex gi, parce que suñu diggante ak Mauritanie, nit ki fu la neex mun nga jéggi dex gi. Suñu diggante ak Mali, c'est pareil.
Si ndaje mi ab candidature daal di fay juddu ñeel élection législative yi ñu dëgmal la ngir ñoom émigré yi ñu am ñu leen taxawal foofee sa pencum ndaw réew ma.
Laa bëgg, mais même bu fekkente ne du Benno Bokk Yaakaar, tey fu ma nekk nii yàlla may na ma doole ba nga xam ne mun naa taxaw def sama candidature indépendante. Te fii France yaakaar naa ne ñi ma gën a xam problème immigration, même bu amee bëriwul, parce que maa ngi ci dëkk bi depuis 40 ans, fii laa jàngee, fii laay liggéeyee, fii la sama njaboot bi nekk. Donc damay dem Sénégal at bu nekk. Bëgg naa sama doom yi xam ne juddu Sénégal, jànge Sénégal, ëllëg si biir ñu bëri ñëw fii gis coono bi ma gis, ma taxaw def dara pour seen projet. Loolu moo tax ma jóg pour députation bi, te bu soobee yàlla dinaa dem ba ci kanam.
Représentant dëkk yu bari ya fa daje woon nëbbuñu seen njaqare si doxalinu nguuru président Macky Sall.
Ndaje mi kon ca Paris la ñu ko doon defee. Ñoom yooyee immigré, wax nañ leen ko it ci ndorteelu xibaar yi, bennum ndaje ci soins obstétricaux ci lii di nga xamante ni ñoom ñooy doog a juddu soxla daar daar kon ku leen taxawu. Spécialiste yu bari, rawatina ay gynécologue, bawoon nañu nag ci réew yi Afrique yu bari ñëw daje fii ci Ndakaaru, fexe ba soxna yi kon bu ñuy mucc ñu mën leen a sauver. Nag noonu doom yi ñuy indi it yegsi ko nag seen bakkan. Ca ndaje ma waxtaane nañ fa it accouchement siège bu gone gi kon ñee ci ginnaaw loolee ñu gis ni lu mën a nekk la, waaye ba tey ji indi nañu dikk nañu ci risque ya muy présenté. Dinañu ci dellu si ci kon 19h30 bi. Gërëm leen yéen ñi doon teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha allah mi ngi leen di dig daje ngoon ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yoonu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.